بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله ككرمه وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. الحمد لله، نصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن نهج نهجهم واستن بسنتهم واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، جعلنا الله من المصطفين الأخيار في هذه الدار وتلك الدار. وندعو الله سبحانه وتعالى أن تكون جلستنا هذه من الجلسات التي يفتقر بها مولانا عز وجل عند الملأ الأعلى، وإن ذلك على الله ليسير. Fa tabaarakallahu, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Sayidina Muhammad, sangu àdduna ak àllaaxira, ki Yàlla berril nga ne lu mu joxul kenn te dootu ko jox keneen ndax garantim la. Ñi ngi muslu ci seytaane ak bakkan, di ndokkale mboolem téléspectateur yu Ali Imran TV. Fa tabaarakallahu, niñ ko baaxoo di def chaque dimanche, ngeen di ànd ak seen mbokk Oustaz Aliou Kandji fii ci Ali Imran TV. Tabaarakallahu, ñuy faral di waxtaane ay point yu am solo, ndax tabaarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu dénkoon mu dénkaane ne diine nañu koy fàttalante fu ñu toll, ndax amaan na ki fàtte woon fàttaliku, amaan na ki fàtte wutoon it gën a xam ci li nga xamante ne loolu ngay fàttali. Fa tabaarakallahu, ñu ndokkale mboolem ñi nga xam ñooy safe émission bi di ko seetaan fu ñu toll, mu tudd Kalimatul Xaq, di encourager tabaarakallahu ñi nga xamante ni ñooy suivre émission bi di ci appuyer fu ñu toll. Di nuyu waa daara ja, tabaarakallahu, ñoom fu ñu toll dañuy safo émission bi di ci wax ndeysaan wax ju am solo. Yal na Yàlla boole leen fay ñëpp bi jaay sayidina Muhammadin, ndax kat addaal alal xayri ka faa'ilihi. Waaye it nag képp kuy déglu lu baax di ci appui yow it yaa ko koy def. Xam naa ne ku wax ne sorewu leen juumuloo, ndax sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa encouragé jëf ju baax, rawatina bu tegoo ci sunna. Moo tax mu wax ne al umratu ila al umrati kafaratun lima baynahuma. Xadis boobu sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra ñu ko jottali. Kenn umpalewul ne Abu Hurayrata moom bokk na ci ñi nga xamante ni moom seen xadis tabaarakallaahu, ndax yitte yu mu ko joxoon ak bàyyi xel gu mu daan bàyyi xel daaray sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku miin jotaay yonantu bi la, ku miin it waxi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax boroom xam-xam yu mujj yi képp koo ci gis te mu xam sallallahu alayhi wa sallam, boo waxee Abu Hurayra dana xam ne Abu Hurayra day kuñ mat a bàyyi xel la. Donte ne sax loolu du turam, xëy na du ñàkk beneen jotaay bu ñëw leeral lan mooy turu Abu Hurayra ak fu mu jógee. Fa tabaarakallahu, Abu Hurayra dafa nettali ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al umratu ila al umrati kafaratun lima baynahuma. Su Yàlla dogale nit ki def li ñuy wax umra, Yàlla mi ko kàttan na mu def ko, mu bokk fi muy dund ba umra del soit mu defaat ko, lépp lu doxoon ci diggante bi ci jég ci njuumte, Yàlla jéggal na ko ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Seydina Muhammad it wax ba pare ne alxajju almabruura laysa lahu jazaa ilal janna. Na it nag aj gu Yàlla nangu, aj gu baax gu Yàlla nangu amul fay lu dul devier rek dugal aljanna. Fa tabaarakallahu, ñi ngi ndokkale baax mboolem ñi nga xamante ni Yàlla dogal na yéene woon nañu aj, ndax at yëpp dafa am ay gàllankoor. Li ko gàllankoor Yàlla na ko fi Yàlla jële, roof fi wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñett ña ba ñu dajee ci bundu aljanna, kenn ku ci nekk di wax sa morom ne ko maa lay njëkk a dugg. Boroom xam-xam bi dafa daje ki nga xamante ni moo ajoon aj gu Yàlla nangu, daje ki nga xam moo doon jëf, mooy ki nga xam moo daan dundee ñaqam, daawal dundee ñaqu jaamur. Ñoom ñett dañoo dajee buntu aljanna, kenn ku ci nekk di wax sa morom ne ko maa la gën a yey ci njëkk a dugg. Ki ajoon aj gu nangu buux ne moom moo war a dugg. Ñëpp seetaan ko, mu dem ba nar dugg, ñu ne ko déet, taxawal, balaa ngay dugg da nga lay li nga fi nga teg sa njëkk a dugg nga njëkk a dugg ñett ñi.
Mu ne waaw, du yéen yéen a jàngale ne sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ci xadis, te moom du wax ay caaxaan, lu mu wax dëgg la, laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuha. Du yéen wax ne sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam du wax caaxaan, farakante du ko def mukk moom caaxaan, lu mu wax dëgg la. Moom moo wax ne képp ku aj aj gu Yàlla nangu, te wan ngeen man sama aj gi Yàlla nangu na ko, dara du ko fayam lu dul aljanna. Du yéen loolu ngeen wax? Ñun ñu gëm loolu jëfe ko, bis bi ñëw ma d'accord ci ne kon kay comme loolu am na, man maa war a jiitu aljanna. Ñi laaj ko ne ko déet, yow loolu nga wax noonu foo ko jëlee? Mu ne ko borom xam-xam yi ma ko jàngal. Ñu ne ko kon arrièreal, li nga jëf moom mu ne ko comme borom xam-xam yi la ko jàngal, ki la ko jàngal a ngi toog, arrièreal, kooku la war a njëkk a dugg. Borom xam-xam ba aj dara xam waaxu ne mooy dugg. Ñu ne ko déet, kaay bala ngay dugg layal ñu, justifier ñu lu tax nga ne yow yaa war a njëkk a dugg. Mu ne li may justifier kay jërul sori, kii layal na ma léegi, wax na ne moom lim jëf jëf ju rafet jooju ba tax mu ñëw di xëccoo ak man, man mii di borom xam-xam maa ko jàngal mu xam ko, comme maa ko jàngal mu di ko xam kay ba tax mu fas yéene xëccoo ak man, man loolu doy na ma garaat, jarutuma may lay. Ñu ne ko ah, mun waaw, loolu de doy na ma garaat, jarutuma may lay. Ñu ne ko yow ba nga dee jàng ku la doon fayal? Mu ne ah, man sama papa ma doon fayal. Mu ne ko boobu yow laan liggéey? Mu ne ko man daaw ma liggéey dara, jàng rek laa daan def. Su ma xëyee ne ci daara ji, su ngoonee ma ne ci daara ji, fu ma toll daal xam-xam laa yittewoo, moom laa daan def. Mu ne ko ku la daan jox nga lekk? Mu ne sama papa moom ma daan jox ma lekk. Yére yi nga daan sol ku la ko daan jox? Mu ne ko sama waajur, sama papa ma daan jox ma daan sol. Mu ne ko kon yow sa xam-xam bi sa papa la dimbale, yow amutoo foo sukkandiku. Lii nga def bu la sa papa dimbalutoon nekk di liggéey di la jox nga ngay dundee ba mën a jàng, kon li nga am doo ko am. Kon arrière, yow sa papa la gën a yey, parce que li nga am gannaaw Yàlla moom moo tax. Ndeysaan, ke doon jëf te Yàlla tax muy waajur wi waaxu aj mbaggam ñëw taxaw. Ñu ne ko yow foo jëm? Mu ne ah, man de maa war a dugg. Ñu ne ko foo war a dugg? Mu ne ah, li jiitu déggu leen ko. Ñu ne ko li jiitu lan la? Mu ne gisuloo kii di boroom xam-xam, waroon jël martabatul ula, waroon jël première position bi, Yàlla dogal mënu koo jël. Ndax li tax mënu koo jël mooy xam-xamam boobu mu doon am, man maa ko doon dimbale ba tax mu am ko, te man dama doon jëf te Yàlla tax. Kon kay man maa war a jiitu, parce que kii lim xam, ki jiitu nii lim xam ba tax mu jëf aj Màkka, kii moo ko jàngal, kii ko jàngal lam xam, man maa ko dimbale pour mu xam ko, kon man maa war a jiitu parce que man maa doon jëf. Ñu ne ko ba nga doon jëf foo doon jëfee? Mu ne suuf si Yàlla si. Ndax yaa bind suuf? Mu ne déet, man binduma suuf. Mu ne meññet yi nga doon jëfandikoo doon ko jox sa njaboot fu mu jógee? Ah, mais loolu Yàlla ko moom. Mu ne ko ndax da ngaa contribuer ci bit seem dara lu tax mu di la ko jox? Ah déet, yëguma lu tax lu ma ko jox de. Mu ne ko kon ndax defal nga Yàlla loo xamante ni war naa tolloog loolu mu la defal ba tax nga am lii? Mu ne déedéet. Mu ne kon arrière leen, deltu ginnaaw te ngeen dëggaan Yàlla, ku Yàlla tàbbal ci biir aljanna yi ko nekk yërmandeem la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam firi na ko ne képp ku Yàlla xisaab ku ne rek ba mu sax mu tàbbal la ca kër gu doy waar ga. Moo tax dañ koy wax ci ibaara bu gàtt ne man xuusiba nuuxisa, wala nga ne man nuuxisa xuusiba bi ayn. Bu njëkk gi man xuusiba bi xaa un mooy képp ku ñu réglé ko ne rek dañ la mbugal. Bu ñaareel bi mooy képp koo xamante ni Yàlla calcul na say jëf, topp sa jëf, di la topp, di la topp, di la réglé, ba mu tax rek mu def la ci kër gu doy waar ga. Moo tax jëf mu néew ga ak mu bëri, lu Yàlla nangu mu am solo. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee woon na yéen ñëpp da ngeen di dugg aljanna ba mu des ku bañ. Saxaaba yi dañoo xéer lu baax, xéer ci lu baax te bëgg ko, te bëgg Seydina Muhammad. Ñu ne yaa Rasulullaah, ah man ndax dana am ku bañ a dugg aljanna? Sang bi ne leen mel ni ci wax mu ne ah waaw waaw. Ñu ne kan mooy ki bëgg aljanna, bëgg dugg, bëggutu dugg aljanna, ko kan la? Mu ne ko képp ku teg tànkam fi ma teg sama tànk, kooko bëgg dugg aljanna. Képp ku lànk kandaare ne doo jëfee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mais yaa bañ a dugg aljanna. Te loolu ay alquran la, wa ma ataakum rasul fa xusuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Soo koy firi firi ñi yaaram wu gàtt danga naan rek sallallahu alayhi wa sallam fu mu teg tànkam foofu la, fu mu ko teggi bu ko fa kenn teg. Wallahi ndeysaan, boo koy firi firi mu gàtt. Ñi ngi ziar ñëpp tabaarakallaahu, di ndokkale mboolem ñi nga xam ñooy siifur suñu émission bii di faral di am ci Ali Imran TV chaque dimanche. Di leen ñaanal subhaanahu wa taala, yal na Yàlla dolli leen dëgëral. Di ñi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi, bitim réew, waa diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu tabaarakallaahu, di leen ziara, di leen baalu xaqit tabaarakallaahu, di leen ndokkale baax ci événement yi weesu muy tabaski ak aj, ndax ñoom ñaar ñoo lënkaloo te yiw la woo xamante tabaarakallaahu, surtout tabaski si dañ cey kontaan lool, ndax dafa ànd ak teraanga ci ñoom, mooy dafa ànd ak bànneexu bakkan ba pare nga am ci tiyaaba. Ñu ngi nuyu ñëpp tabaarakallaahu, di ziar ñëpp, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.